Ilaha illallah. Yàlla gisoo téléphone yooyu ah.
Booy lan la?
Non, dara.
Ah.
Dara.
Mais dama la gën a gis.
Maa ngi nii rek, maa ngi nii.
Mais caractère bi lan la?
Non, dañu ma affecté Kaolack, kenn seet suuf.
Non, gars yi nag moom loolu baaxul quoi. Ah, bin la affecté waroon na ñëw sax yenn saa yi jaar ba gars yi dañ fay jaar, mais loolu ñàkk joor, loolu jarul mer, garaawul.
Yow kese yaa fi ñëw, yow kese.
Waaw, man sama waay nga, man sama xam man foo dem ma fekk la fa, loolu man sama waay nga, loolu garaawul. Mais ñi bàyyi leen, bu leen topp seen jikko, bu ci mer garaawul. Kon ni ton travail fa dam ko jàppe sax waay. Yaa mooy fils.
Yow non, àjjana la.
Ah yoog jërëjëf. Daf ngeen lu ñaaw, ah, ma ngeen toog, ma ngeen toog, merci. Daf ngeen lu ñaaw, ah, mënoon ngeen seeti boy.
Ah non, tonton àjjana la.
Waaw, amul tonton àjjana dara. Ah, tey nag yëf yi moom c'est spécial, kenn du oote, maay oote. Waaw. Mais booy séré wuñu de.
Booy.
Booy de nin ma ñëddee sax daa metti.
Ah.
La ma amoon na néew la booy ni furuf tafu ma tafu bu mag moo xamante ni maa ngi nii ci loxo Yàlla.
Sigi ndigaale.
Sama salaire baag, sama kalpe baag, sama lépp daal nax saay na.
Doon koo dóor.
Mbëkk lañ ko def maami dóor. Ah, tribunal bi nag xam ngeen li fi xew, dikkati naa. Muut baa mottu rek.
Kese.
Noo tor ci portable. Noo waxtaan, noo diisoo. Am déet. Ki may woo nag maa ko fi indil sama bopp. Ci mu koy neex mu koy naqat day ñëw, ndax man kilifa laa ci réew mi.
Kole kan la?
Viviane Sidit ala baar. Xanaa xam nga.
Da ngay egg ci nduur gi wala?
Jarul àgg fenn, na yem ci indi ma ko ci baar bi. Leen da bëgg naa la wii de saalu du dara ci man.
Ay la ilaha.
Silence. Ah. Lii lan la?
Xale bay xonk
Yaay bàyyi boobu mu fël-fël. Xoola kii, yow lan la? Jàll, yow lan la? Demal faji sa feebar bi moo gën ngay siiju ci kii de mënoo koo jot loo ca siijoo. Ah, Viviane Sidit, na nga def?
Maa ngi fi.
Naka réew?
Ça va, alhamdulilah.
Kañ? Ah, yow nag maa la fi indi. Li may la fi indee man sama coobare bopp la, maa tayit. Waaw.
Kenn du la teeloo ci rek dama.
Sa gaaruwaale yi nga nekk ak man mel ni man rek maay góor ci réew mi, laa bëgg a xam fan nga ko teg. Manuma dox ci dëkk bi ñaari baat te newuñu man lay waxal. Di ma way ay way yu ñàkk a fayda, ay way yu yabaate yoo xamante ni fu ma tourné rek nit ñi di ma xool. Luñ jote? Lan war a jote lan? Ah.
Te yow lay wéyal yow.
Man lay waxal, man lay waxal, man lay waxal. Way wi muy way di wax ay cuuj, daf ma ca tudd, daf ma ca tudd.
Yow mi.
Boo cuujee fii cuuj fële, mel ni man moroomam laa.
Déedéet, doo moromam de.
Du ma moroomam.
Déedéet.
Looloo tax ma fekk ci circulation bi woo ay alkaati, ñun ma ko doon ngat ma ne ko fekk ma tribunal. Maa def lii.
Excuse-moi, monsieur le président, mais c'est sûr et certain que yow la woy.
Man la waxal. Bëgg naa na ngeen may ma jàmm nag, sama yaram neexul.
Tey.
Voilà, fi nga taxaw sa xel maa ngi dégg nga wax maa tay ak lu la neex waxal. Lu la neex waxal, maa ngi koy dégg sa xel, mais du sedd ci yow. Yow laay déglu nag, ndax li ma la waxal moom yow la am du yow, ci la ci lève la main droite.
Waaw, monsieur le président, man Viviane maa ngi waat ne lépp lu ma wax rek dëgg la.
Yow laay déglu.
Ku xam Viviane nag xam ñetti affaire a ngi ci moom. Laaj ma ñett yi mooy lan.
Waaye bu la yàq xalaat silence.
Laaj ma ñetti affaire yooyu mooy lan.
Yow laay laaj.
Première bi mooy damaa sang sama yaram ba mu set.
Nga ni.
Def tee.
Fukki daa la.
Deuxième bi.
Dégg nga waxi gaaruwaale yi.
Bay ko rek, garaawul.
Deuxième bi mooy dama ñëw rek def fashion.
Continue.
Nga ni.
Moo wax la troisième bi mooy ban?
Fashion nga def moo tax nga mel ni fas
Xale yu góor yi man la ñuy wër, foofu rek laa yem.
La ilaha illallah.
Loolu daal mooy sa wax. Dégg nga li ma wax, man fashion dafa foofu la yem. Ça veut dire li ngay wax ak man yaa tay.
Yow xam nga ne man gaaruwaalew ma la. Cuuj cuuj soo ko déggee.
Da ngaa fashion rek.
Ah.
Mooy góor ñi nga xamante ne dañuy cuuj. Bu fekkee yow da ngay cuuj rek nga wax ma.
Allahu akbar.
Doo fi jógee tey, doo fi jógee. Ah, ba nga laal ko, ba nga laal kii.
Kan mooy cuuj? Man. Man maay cuuj.
Bu fekkee da nga si gis sa bopp rek wax ma.
Jarul nga may yornu, man maay cuuj.
Monsieur le président.
Cuujoo de.
Da ngay tuuj.
Déedéet. Cuujoo bàyyil mu sedd. Cuujoo waxut ak yow. Waay yow. Waay waay yaan waay yaan.
Maître Diop, tu as la parole. Yow maa ngi yow dina neex ca kanam.
Merci, monsieur le président. War nga bàyyi nag di ma wax maître Diop. Maintenant sa maître Fall, s'il te plaît, bu ma nee nekk.
Baal ma, sama xol a tàng jërë Fall, baal maa ngi jégalu bu baax waaye.
Merci, monsieur le président. Xanaa nga may ma rek ma poser mademoiselle Viviane quelques questions rek.
Tu as la parole, loo neex defal yow.
Mademoiselle Viviane, lan moo tax yow sa solu sexy?
Waaw, loolu dëgg fa la.
Sa yoon nekku ci.
Boo gisee sama solo nit ñi naan dafa sexy, man sama bopp sexiwul ci benn côté. Parce que man commercial laay def.
Silence.
Artiste laa, damay jaay sama clip. Moo tax mooy sol li may soloo pour mu jar. Mais man li may sol tenue de ville ak tenue biir kër ak tenue bi nga nekk ci sur scène bokkul.
Bokkul.
Silence.
Mais pour man, monsieur le président, tenue bi ngay sol sa biir kër moo nga war a mën a sol ci clip bi.
Waaw. Li nga wax dëgg la, waaw.
Parce que clip bi day daw partout dans le monde, ñépp a koy seetaan. Viviane, yow xaw ma koo yab, xaw ma askan wi nga yab, xaw ma nit ñi nga yab.
Man la yeb. Man la yeb.
Deuxièmement, say parole booy bind say texte, pour lan ngay adressé parole góor ñi?
Dégg nga.
Pour lan la loolu? Di gaaruwaale.
Di ma cakkaat.
Da ngay tëdd ba guddi di bind say texte, xalaatal bu baax li ngay bind, te askan wi ñoo lay déglu.
Silence.
Nga am na ay fans, am ay soppe yu la bëggal seen bopp, nga war a teggi naa sa colin. Te monsieur le président, li ma métti ci Viviane mooy ba mu dalee way ba léegi man musuma gis Viviane way aada.
Mukk.
Musul am.
Topp ñu rek.
Benn yoon la ko mës a way. Benn yoon la mës a way aada muy birima, ñaarul ñettul, boobu solu na solu cosaan.
Bi mo da ko moomul sax, da ca toppandoo.
Sëñ saa da coo toppandoo.
Da ca toppandoo moomu ko.
Te ba mu demee ba xam ne mënu ko, dafa aniyeeraat wàcc. Da nga war a roy,
Objection. Non, rejeté. Objection, rejeté.
Yow jëlal waay waay.
da nga war a roy yow say maam.
Xoolal ak yor dama lay dóor de.
Muy lan nga génne waxanday maam,
Eh Diop ma Diop eh maa faal ma dama lay dóor de. Eh rejeté.
nga génne Viviane waxanday maam. Xam nga lan mooy waxanday maam? Sol tay baas, nga sol lu jot, parce que da nga am doom, te sa doom ëllëg bu màggee ñu ne ko sa yaay li la fi defoon dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Doom yi ci la ñuy dund. Doom yi ci yooyu la ñuy dund boo ko bàyyee.
Viviane, jubal ngay juble te xam ne da ngay yeete ay nit ñoo la bëgg. Monsieur le président nag, comme yaa ko fi indi, yow yaa koy lijjanti. Mais li ma ci amoon ci ay kàddu pour wax ko rek mooy dama koy conseiller en tant que jigéen. Merci, monsieur le président.
Jërëjëf. Jërëjëf maître Fall, tu as bien dit, li nga wax sama xol seet na ci. Wóor na Yàlla. Yow mën nga noo may wala waroo may. Silence. Xari bañul loos bi tey tu as la parole.
Jërëjëf. C'est clair que buzz ngay wut.
Boo ci jaaraateem ñu ñamante. Boo xoola boo ci jaaraat ñu ñamante yow.
D'accord. Mais pour ton information, hein, je suis pas encore marié. Je suis célibataire.
Ma ne la doo am jëkkër yow, foo jële jabar, foo jële jabar?
Pour ton information. Non, dama lay wax rek, xam nga tout à ok.
Yow yaa ngi doxaan rek, foo jëkk ku lay takk? Yow ko kër goo dem ñaan ñu may di. Waaye demal waxal.
Merci. Du ma la tontu sax. Ok, monsieur le procureur, je vous respecte.
Ku lay may doomam.
Monsieur le président, je pense que tey man question de jalousie laa fi gis quoi.
Point final. Point nag.
Parce que xam nga tey li gën a metti ci àdduna, li gën a metti ci àdduna mooy Yàlla,
Tëye sa gémmiñ yow.
li gën a metti ci àdduna mooy Yàlla jël nit am lu mu def ci moom nga koy soxoree. Loolu tubaab naan de la jalousie.
Ferme.
Te loolu ku ko def ku ne doo jóg ci am déception.
Man ngay waxal de.
Man je parle de manière générale, ah, de manière générale.
Ah, manière générale ngay waxal, kon baax na.
Maa ngi dégg tout à l'heure gi tudd fi affaire gaaruwaale.
Maa lay dégg.
Mais gaaruwaale, monsieur le président, mais yow avant ngay indi sama cliente bi devant la barre, mais xamula sax ku la xamul nan la lay gaaruwaale.
Man lay waxal.
Ok, on en reviendra. Beneen bi mooy j'ai entendu tout à l'heure maître Diop, maître comment sax dégg
Maître Fall.
Genre Fall yooyu la.
naa elle est mariée, maître Fall muy wax naan ay habillement sexy. Mais monsieur le président, mais Yàlla bu la mayee corps bu extraordinaire,
Kan la ko may?
Wallaahi
Kan la ko may?
mais c'est clair que sama
moom yaan.
Yow laa laaj.
yaa ngi may dégg.
Bu ko Yàlla maye corps extraordinaire mu diw ci mayonnaise.
Waaw, da nga may déglu nag soo bëggee ma expliquer la pour nga mën comprendre.
Yow laay déglu.
Tu comprends? Tey madame Diop mi, madame Fall plutôt, mënul mesurer wu ak sama cliente parce que yamuñu. Sama cliente tey boo ko xoolee,
Objection, monsieur le président. Yow maag moom parce que bokkuñu lu ñu liggéey.
Ay cousin bokk mbagg, ay cousin lañu bokkee mbagg.
Yow sa yoon nekku ci waa yow. Sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci. Sa nooto rek. Nooto.
je peux?
La nga def taxawal waaw.
Ok, donc je disais que ni tey mënul yam ak moom parce que yaram yi yamuñu.
Qu'on se dise la vérité. Sama cliente bi, elle a un corps de rêve.
Oui.
Tey jigéen bu nekk Sénégal bu sañoon mel ni moom, parce que âge bi mu am, c'est pas évident.
Silence, silence.
Tey ak âge am, c'est pas évident. Tey muy sol yenn sol yi muy rafet ci moom ba nit ñi di apprécier, ba tax tey nit ñi di wax ba koy indi fii devant la barre. Kon je pense que côté habillement loolu, voilà quoi.
Voilà quoi kay.
Rien à dire quoi.
Waaw.
Elle est au top.
Moo xam.
Beneen bi mooy, j'ai entendu tout à l'heure Maître Fall muy aborder affaire parole texte mi. Mais monsieur le président, kii c'est une grande dame.
Moo xam.
Waaw, bu mag.
Qui depuis plus de 20 ans mu nekk dans la musique sénégalaise, mais musul way lu ko nit ñi di ŋàññee. Xëy na spécialité am mooy mbëggeel, parce que tey yaakaar naa nit ku am xol bu nice rek mooy way mbëggeel.
Silence yow, yow mënoonu dimbali sa kanam ngi doon fataay 2500. Continue yow xarit.
Ok, donc moom Yàlla daf ko def muy way mbëggeel. Mbëggeel mooy chanson yi nga xamante ni si ñooy ëpp ci ay albumam. Mais tey buñ ñu ko rek, moom dafa ciblé góor ñi di wax ak ñoom. Man je suis un homme, tu comprends?
Wóorunu.
Mais nit waaye da nga koy déglu, boo ko dégluwul doo xam li muy wax. Yow albumam bi mujjee génn, déglu nga ko, No Stress?
Aw ma jotam.
J'en suis sûr que déglu nga ko, parce que yow yaay fans number one.
Boy
Ci biir No Stress tey, No Stress tey, loo bëgg a dégg rek mën naa continuer. Tey nit ki loo bëgg a dégg rek loolu ngay dégg. Mais tey boo déggee Viviane naan no stress, tey yow fi nga toog nii tey président, des fois Diallo da lay teg stress. Donc no stress.
No stress.
Tu vois, tey loo bëgg a dégg ci loolu rek, forcément loolu ngay dégg.
Pare nga.
Pour clôturer rek, monsieur le président.
Boo ko clôturé ma tëj ko.
Waaw, d'accord. Donc pour clôturer rek, kii c'est une artiste internationale.
Moo xam.
Non,
Tu comprends? Fu nekk ci àdduna dañ ko respecté.
Waaw, doy na.
Donc je vous demande la libération immédiate.
Di libéré ko.
Dafa yomb.
Silence.
Oui.
Da ngay demander libération.
J'exige.
Sa yoon nekku ci.
J'exige.
Da ngay exiger.
Damay Waaw, baax na,
Ba ma àgg ca exiger. Kii bu nekkee grand dame wala muy way àdduna, man sama yoon nekk, faale ma ko man.
Fekkee da nga am affaire personnelle ak moom.
Waaw.
Tu n'as qu'à la régler ailleurs, mais pas nga koy jéem a indi fii di ko jéem a. Ah d'accord, on verra.
Yaa ko ma xam loo ci man. Ma xam loo ci man. Waaw. Man bu solee ay sexe, bu solee ay sexe moo xam.
Mais Mais c'est clair que vous ressentez quelque chose envers elle, mais bu fekkee da nga ko bëgg, mais wax ko ko.
man yaramam faale ma ko man. Waaye waa jeex na eh. Fii la laa koy def, fii la laa koy def, fii la laa koy def.
Elle est célibataire. Tuumaal moom.
Waaw, booy jeex na, booy jeex na. Tu as la parole.
Merci, monsieur le président. Je rejoins un peu Maître Amar, hein. Monsieur le président, avant may laaj Viviane ci question, j'ai une question à vous poser. Je peux?
Parole, waaw.
Ce que vous venez de faire, c'est de la jalousie ou bien lan lay nuróol?
Purement, purement, purement.
Beneen sama deuxième question mooy, xanaa tu aimes trop Viviane, donc kon non.
Voilà, booy déglu ma, xam nga ma la bëggee man Viviane bu jalousie rek yooyu diggante ma Viviane faale ma ko.
Je m'excuse.
Déglu moom musique am daf ma romb ci tali bi, wax ma lu ma warul wax, ma indi ko fii. Ay jalousie ak ay yooyu moom man loolu sa new ci. Waxal li la fi indi.
Ok.
Bu ma posé ay question la dernière fois nga may posé question nag.
Je m'excuse. Bon, li ma bëgg a wax mooy, Viviane, avant de parler avec vous, j'aimerais un peu parler à la population sénégalaise. Il est temps qu'on arrête di yóbbu wax fu mu yeggul. Kii c'est une chanteuse.
Yow man nga nu may wala ma nu may.
Sénégalais lay
Laaju ma la.
Kii day sacrifié wu tëdd, ñëpp di nelaw, muy xalaat lan la war a def pour bégal askan Dans la chanson tuut tuut, ñëpp dégg nañ leen ci wax góor gi tuut fii suba nga tuut fee.
Moo xam. Boy Waaw, déglu ma.
Mais je parle pas avec vous.
Waaw, non, déglu ma, dama lay wax rek. Cuut bëgguma ko fa dégg. Fii man maa kilifa gi.
Maa ngi jégal, mais dans la chanson où tu veux pas entendre.
Waaw kañ.
Mu ngi naan ci tey nga tuut fii, suba nga tuut fee, mooy góor ñi nga xam ne mënuñ ñem seen i jabar wala seen i gel, ils sont infidèles.
Oui.
Il parle avec eux. Dans sa nouvelle chanson, dégg nga lim ci wax, bu la kenn teg stress. Monsieur le président, chaque jour nga teg ñu stress, dañ koy muñ.
Bien sûr.
Chaque jour nga teg mu stress, chaque jour teg stress, chaque jour kenn teg stress, da nga koy muñ ci seen liggéeyukaay. Ci loo mënta nekk, moytul di am stress. Stress baaxul, ça tue. C'est ce qu'elle veut parler. Mais Vivi, s'il vous plaît, modérez un peu vos langages. S'il vous plaît, changez un peu de tenue, car il y a beaucoup de personnes, beaucoup de femmes qui vous envient, qui vous adorent. Am na xale yu toog yoo xam ne pour ñoom loo def baax na. Ce que je vous demande mooy change de tenue, change de comportement, xoolal sa bind ndax askan wi soxal nañ ko. Monsieur le président, merci beaucoup.
Loolu rek nga am ci loo koy wax. Loolu noonu changer sa tenue, changer sa bill, waxoo ko bàyyi ki ngay gaaruwaale, waxoo ko bàyyi ki ngay gaaruwaale du sa morom.
Parce que gaaruwaale Mais yow yaa benn góor Sénégal.
Ma ngay gaaruwaale waaye. Ma ngay gaaruwaale. Waaw, léegi man ak moom la, léegi jeex na, que personne ne parle.
Ça c'est quoi ça? Monsieur le Président, mais ça c'est quoi?
Koy akola sa place, boy, sa place, sa place. Gar maa sama sëñ. Silence koy del. Eh, taxaw.
Yaa.
Na bàyyi ko sa place
Bibi. Yaa. Bibi. Yaan lay yaan.
Boy, na ngeen bind lu leen bind loo nag, wax rek ngeen mën. Ah bon.
Yaan Bibi.
Jërëjëf, dégg naa li ngeen wax lépp. Jàll mën nga may wala?
Waay yaan, waay yaan. Isaan.
Man nga gaaruwaale gaari waale woo ma yow feeñatul.
Waaw.
Ndax li nga def nii crime la.
Contre l'humanité.
Comme nag ci tribunal bi nga ñëw. La cour déclare. Bind leen la cour déclare.
Déclare oui.
Mademoiselle Viviane Chidid Fii ci tribunal bi.
Ndour.
La cour déclare monsieur président Moustapha Gaye et Viviane Chidid Gaye.
Waaw.
La cour déclare aujourd'hui mari et femme.